الحمد لله الكريم سلما على استقالي بفروض وسنن.
Aouzu billahi mina sheytaan rajim.
الحمد لله الكريم سلما على استقالي بفروض وسنن.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xayri xadim wa sallam taslima.
سكرت
Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli.
لوطني
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki daara Tuubaa si Ngooña, ñu del siwaat di leen nuyu, di leen siyaara ci seen jitaayu Ad-Diinu Nasiha bi nga xam ni baaxoo nañ ko amal ak yéen talaata jot, kenn ci waa commission culturelle di ko amal. Kon tey ñu del siwaat ak yéen, di leen siyaare bu baax, di leen namantikoo ak yéen, ndax ba jamono yëpp nag woon Sénégal. Waaye di jiital siyaar bi ak nuyoo bi Cheikh Muntaqa mi nga xam ni mooy jiite yoonu murit tamate ko sëkk, di fi jëmmi Sëriñ Tuubaa. Noonu ñaan suñu borom mu yàggal ko fi lool tànd ak wér ak xewal yaatu. Noonu lañ koy siyaare sëñ Mamour Mbacke Murtada mi nga xam ne mooy loxol bitim réewam, di ko siyaare sama sëñ Moussa Mbacke Mohamed. Kon ñu toftal nuyoo boobu rek ci nuyoo yi bi nga xam ne jiital nañ ko, waaye nu tàbbi kon ci mawdu bi nga xam ne it moon taxoon a jóg tey, muy tey xam ngeen ni li ñuy wax az-zakaatu moom lañ leen indi tey. Az-zakaatu mooy lewetal, loolu la ko wolof di tudde, waaye boo ko firee rendi rek sax day gàtt, ndax du rendi rek mooy lewetal, waaye lewetal mooy daal jur gi nga xam ni dagan nañoo lekk, na nga leen di daganale bañ, na nga leen di def bañ dagana lekk. Ok, fa ngay jaar ak ñoom bañ dagana lekk, loolu mooy zakkaatu, mooy sellal leen, dindi boog la woon ci ñoom ci sobe bañ dagana lekk, te mooy tuur seen deret. Kon li ñuy wax azabu ca la muy rendi, wa naxru ak loj, wa naqru ak cor wala fàdd, yooyu yëpp kon ci xeeti zakat la, mooy xeeti lewetal la, mooy lewetal gàtt bi bam dagana lekk. Kon loolu lañ leen bëgg a indil tey, te muy lu am solo lool nag, ndax comme buñ la nee bay xar ak gëléem ak nag dagan nañoo lekk itam, ndekete kon day am foo jaar ak ñoom ba tax mu dagana lekk nag. Waaye du caagi nag kon suñ la nee dagan na rek, noo def ba ray ko rek ba jël bakkanam rek day dagan, déedéet. Kon dafa am yoon woo xam ni lislaam daf laa sant nga jaar ci ak moom. Ndax bu dee jur gu ndaw gi kon ñoom li ñuy wax sapp muy rendi, moom lañ leen war a def, muy bëy, xar ba ci nag, moom dagan nañu def ko li ñuy wax loj, waaye rendi ka moo gën. Kon ci jur gi ñu war a rendi la bokk, moom it muy nag. Kon yooyu lañ leen bëgg a faram-fàcceel, ak ba ci li nga xam ne moom la wax cor wala fàdd, mooy ki nga xam ne rëbb bi rëbb noonu lay rey rab bi ba tax mu dagan lekk moom ci moom. Loolu yëpp nañu ko faram-fàcceel. Kon ndekete waaye du kon kuy rëbb rek li nga jàpp mën koo dal lekk nu la neexee, waaye am na nu muy jaare ak nu mu war a faatoo, nu mu war a dee ba nga xam ne dina dagan nga man koo lekk. Kon yooyu yëpp incha allahu ci jitaay bi ak bi nu jëm dinañ leen ko ci indil faram-fàcceel. Li nga xam ne nag mooy bi jiitu kon muy adab, muy rendi. Rendi mooy liñ koy defee mooy ab jullit moo koy def, mbaa sax ab yéefar. Yéefar buñ ko waxee nag mooy ki nga xam ni yéefar la waaye am na diine, am na diine yi jóge ci asamaan, muy nasaraan bi wala siif bi. Xam nga yéefar moom képp ku weddi sallallahu alayhi wa sallam rek ab yéefar nga. Moo tax ñoom dañ leen wooye yéefar, waaye ki nga xam ni moo gëmul jenn diine ji wàcc ci asamaan nag moom la jox majuusi. Majuusi danañ koy wooye ki nga xam ni moom day jaamu safara. Waaye daal li gën a matale sax borom xam-xam yi tënk ko ci majuusi mooy koo xam ni rek gëmul diine ji wàcc ci asamaan, waaye diine ji mu jaam daal ay xëram la, mbaa sawara, mbaa am ndox. Ñooñu moom seen lu ñu rey daganut a lekk. Waaye ñi nga xam ne ay kaafir lañ xëy na te boo am diine nag, muy nasaraan yi nga xam ne topp nañ ci diine Seydina Isa, wala yahud yi nga xëy topp nañ diine Seydina Musa, ñooñu seenub rendi dagan nañu lekk ko. Rendi mooy da ngay dagg bëli xar mi ak ñaari siddiit yi ko séq. Danga koy dagg, bëli xar mi ngay dagg ak ñaari siddiit yi ko séq. Ci kaw nag li nga yor am ñaw ka, Li nga yor dafay am ñaw ka. Kon lu ñu ñawal la ca gën nag mooy bu mënee doon weñ, waaye mën naa doon it leneen lu ñawal mel ni doj woo xacc ba mu ñaw, wala ab yax wala daal. Waaye daal li koy def daal lu am ñaw ka lay doon, loo xam ni soo ko nee fas dara ji day sotteeku, soo ko nee fas dara ji day sotteeku. Waaye day doon nag ki koy def nag day doon koo xam ni ku ràññeel la, ku ràññeele lay doon. Kon loolu mooy rendi, mooy tax kon gàtt bi. Te boo koy def nga yéene ca daganal lekk gi, nga yéene ca daganal ñu mën a lekk gàtt boobu ngay rendi, man wala nag wi, xar mi wala bëy wi, nga yéene ca lool. Day ànd ak yéene, ànd ak turu Yàlla. Ñu koy def kon xar wala nag wala picc, muy mooy maanaam ginaar ak xeetam, yooyu yëpp dañ leen di rendi, ñooñu yëpp dañ leen di rendi. Ay sartam nag moom rendi am na juróom-ñaari sart yoo xam ne mooy tax rendi bi mën a aw yoon, nga xam ne dana sell, des na ko mën a jëfandikoo, dañ mën a jëfandikoo gàtt boobu. Ba ci njëkk mooy tamyiz, koo xam ne kiy rendi daa war a doon ku ràññetle, maanaam daal boroom xel, warta doon gone gu ndaw goo xam ne xamagul dara. Naam gone mën na koo def, kon jubluwuñ ci ni kooku dafa war a baaleex, maanaam dafa war a am 18 at wala dafa war a gis nangam nangam. Mën naa doon gone, waaye nag day doon gone gu ràññetle nag, gone goo xam ni gu ràññetle laal, doonagul gone goo xam ni xamagul dara. Ba ca topp mooy du nekk ab dof, day nekk nit. Ba ca topp mooy du nekk koo xam ni dafa xëm, mbaa kuy xëm, mbala mu doon koo xam ni kii ni ku màndi, ku ne ci mandité la. Ñooñ ñëpp seen rendi du wér. Ku ci rendi rek maanaa du reesu ko lekk. Kooku boo kon mooy benn ponk baa ngoog ci juróom-ñaar yi la waxoon. Daa war a nekk ku ràññetle, du nekk gone gu xamagul dara, du nekk dof, du nekk ku xam, nekk ku ne ci mandité. Ba tey dafa nekk war a nekk moom kii rendi ab jullit wala kitaabiya. Ab jullit mooy koo xam dafa nekk ci diine lislaam, wala boog mu am diine yi nasaraan wala diine yahut. Ñoom ñooñu lay wax kitaabiya. Ñooñu ñoom ñaar ku mu ci mën a doon rek boo rendee des na ko mën a lekk. Waaye bu dee ko ñu la waxoon sànq nag muy majuus bi ak kiy jaamu xëram yeeg bokkaalekat bi ak ñoom ñëpp rek, ak ku murtat ki nga xam ne moom génn na ci diine, jëmagul ca majuus ci sax, waaye daa génn ci diine, daa murtat génn ci diine. Kon dañ koy limaale ci ñi nga xam ni duñ mën a rendi. Day fekk majuus baag mustarak baag kay bokkaaleeg ñoom ñëpp dañuy dugg ci biir. Kon daal muy yahood bi ak nasaraan bi ñoom seen rendi mas na koo dal. Ñetteelu ponk ba mooy kiy rendi faaw day dagg maanaam bëli gi ak ñaari sidit yi ko séq. Bëli gi ak ñaari sidit yi ko séq. Bëli gi mooy fi nga xam ni fi la lekk gi jaar di dem ci mbàq gi. Ñaari sidit nag yu ko séq nag yoo xam ne deret di daw jële di déplacer deret ji yaram di ko yóbbu ci bopp bi muy circuler. Ñaari sidit yooyu itam faaw dañuy dagg ba jeex, dañuy dagg ba jeex. Du doy kon nga dagg ci lu néew bàyyi, wala nga dagg benn sidit bàyyi bi ci des, wala nga dagg ñaari sidit yi bàyyi bëli gi am lu des. Yooyu yëpp boo ko defee rend bi du wér ci suñ ngir mi nu nekk. Waaye ñu bàyyi xel nag ni li ñuy wax lépp ci ngirum imaam Malik lañ koy wax nag, ndax ngir imaam Malik lañ koy wax. Ndax bu dee imaam Malik ak Saafi yi ñoom ñoo wax li ma la wax, ñoo ni rend bi faaw bëli gi day dagg ba jeex ak ñaari sidit yi ko séq. Waaye ba am na yeneen ngir nag yoo wax ni su ñaari sidit yi daggee am lu dagg ci bëli gi dana baax. Waaye Malik ak Saafi nag dàq nañ loolu. Kon nga loolu ngay jàpp nag yow. Kon Malik ak Saafi yi ñoom dañoo dàq loolu nag. Kooku boo la wax kon mooy ñetteelu ponk bi. Ba ko ñeenteel mooy booy dagg, booy rendi it nag ci kanam nga koy jaar, maanaam ci kanam baat bi. Doo ko boo rendee ca dox ga, boo taali woon ca dox ga ba daggaale yi ñu wax it ba tey du baax nag. Kon dañuy bëgg nga tàmbalee ci kanam, ci kanamu baat bi, maanaam ci baat bi daal.
Baat, xam nga baat li mburgal noonu ak doq ko séq ak baat, ñoom ñaar ñëpp xam nga ñoo jenn jëmm ji la, waaye ku ci nam ngoo tur. Kon doo ko daggee ca doq ga, waaye ci baat bi nga koy daggee nag, daf koy tërale wetu càmmoñ, dagge ko ci baat bi, dagg bëli gi ak ñaari sidit yi. Ci ngir Imaam Maalik moom ñaari yëpp dañoo war a dagg ba jeex tàkk, dañoo war a dagg ba jeex tàkk. Ba ca topp mooy mu juróomeelu ponk bi, kii dagg, maanaam li ngay rendee dafa war a nekk loo xam ni lu am ñaw ka lay doon, lu ñu ñawal, comme ni ñu la ko waxee sànq ca ubbite la, day am ñaw ka, moo xam nag weñ la, lu mel ni paaka ak jeesi, wala lu mel ni sax weer la wala doj, waaye lu mu ci doon daal na doon loo xam ni ñawal nañ ko moom ba mu ñaw. Boobu mooy juróomeelu ponk bi. Kon dañ ko ñaw ba xam moom lu mu ci mën doon mooy yooyu, na doon lu ñaw loo xam ni boo ko fasee deret ji day sotteeku, deret ji day sotteeku. Juróom benneel ponk ba mooy kii rendi bañ a yëkkati loxoom bu xasee tàmbalee rendi te yëggalewut. Waaw kay, bu xasee tàmbalee rendi te yëggalewut mu bañ a yëkkati loxoom. Waaye foofu am nag seetee nag, su fekkee ne yëkkati gi mu yëkkati loxo bi yàggut, mu daal di delluwaat fa saasi, loola wax nañ dara nekku ca. Donte la dagg ba bari woon na sax ba bu bàyyee itam gàtt ba dutu mën a dundaat, ba tey dara nekku ca, sem gaaw naa dellu. Waaw, bu gaawee dellu daal, moo xam lam daggan bari na, moo xam lam daggan bariwut, moo xam moo ko tey, moo xam teyu ko, waaye dana baax. Nga xam dañ teggee rek tegaat. Xam nga loolu mën ngaa tarxis wala lu mel noonu wala yooyu, boobu lañ ni moom baax na. Waaye bëgg na nga bañ koo def nag, waaye dañ ni boo ko defee itam nag te gaaw a delluwaat tegaat daggaat dara nekku ca. Bi ci des mooy bu yàgg bi, bu fekkee ni nag yëkkati bi dafa yàgg moom, dañuy wax ni kon du mën a baax. Bu fekkee bi ngay dagg, bi ngay yëkkatee sa loxo dangaa yeex a dellu, loolu dañ leen rek mooy tax mu mën a baax, mooy laga dagandi tuuti, nga xam dangaa faf foofu rek, nga xam danga koo gaañ rek. Waaye suñ bàyyi woon gàtt bet day dundaat, góomum boobu mën naa wér mu dundaat, nga xam suñ ko bàyyi woon jóg dàq mu dem, li nga jotoon dagg ci baat bi du ko tee dund. Su boobaa booy loo yàgg-yàgg desit, boo dellusiwaatee dañ koy jàppe ko door tàmbali rek, waaye day jaraat, day aajowaat nag yéene, day aajowaat yéene nag ak tudd Yàlla nga tuddan muy bismillahi allahu akbar. Waaw, booy rendi loolu ngay wax rek bismillahi allahu akbar, waaye doo ci Rahmaan rahim ji nag dañ ni du jar yegg nag. Loolu ñu bàyyiwaal ko xel, ndax dafa bari ñoo xam ni dañoo tàmm Rahmaan rahim lool, waaye nag fii booy rendi moom bismillahi rek jonaayam ngay wax allahu akbar moo gën. Waaye nag boo tuddoon wenn turu Yàlla yi sax nag baax nag, fii ne bismillahi ji du ci sart, waaye faaw war ngaa tudd turu Yàlla moom, war ngaa tudd daal turu Yàlla. Turu Yàlla yi xam nga bari nañ, turu Yàlla yi bari nañ, woo ci tudd door a rendi rek baax na. Waaw, woo ci tudd door a rendi rek, jublu ci tànd ak yéene yi daganal li ngay rendi baax na. Waaye xam nga loolu moom kon la gën mooy nga wax bismillahi te allahu akbar. Yooyu yaar boo ko waxee rek kon rendi bi day daal di baax nag. Kon juróom ñaareelu ponk bi nag mooy dagg bi ànd ak yéene yi daganal li ngay rendi. Maanaam dagg bi ngay dagg, maanaam daal da nga cee jublu, da nga am yéene rendi. Xam nga loo tax ñu ne yéene mënta ànd ci, mënta ñàkk ci jëf. Jublu gi mooy yéene ji rek, yéene ji da ngaa yéene woon a rendi. Waaye su fekkee fii ne da ngaa sànni jaasi ji xar mi mu far jàll ba dagg bëliga, daggaale mu jàll dagg bëliga ak ñaar sidit yi, nga xam ne ab rendi am na fa foofu, waaye jubluwoo ko ci woon it ba tey tax du tax mu dagan, kenn du ko lekk. Kon nga jublu ko ci da ci bokk. Wala nga doon xëcc wëccaagin paaka bi rek mu far fes feresu xar mi dagg bëliga ak ñaari sidit yëpp, nga xam ne rendi am na, ba tey kenn du ko lekk. Faaw da ngay sëgg di dagg, wala ba ngay noo mën a def bay dagg daal, ba ngay dagg day fekk da nga ko caa jublu. Kon boobu mooy juróom-ñaari ponk bi. Loolu mooy tax kon gàtt bi ngay rendi, xar mi wala bëy wi wala nag wi wala ganaar gi wala picc mi, mooy tax, wala beneen njaay Yàlla bu ndaw bu ndaw bu mën a doon rek, ndax yu ndaw ndawaan yëpp dañ leen di rendi moom, yu ndaw yëpp dañ leen di rendi, moo xam lëgg la Yu mën a doon ñooy boo ci rendi ni ñu la waxee nga koy rendee. Kon juróom-ñaari ponk yi itam lay àndal. Kon xam naa ñu taxawlu foofu ci ponk yi, ponk yaa ngi noonu. Kon xam naa dañuy jàllaat ak yéen rek kon ci leneen yeneen yi nga xam ni itam lu ci war la, lu mel ni loj ak rëbb bi itam ni muy reye. Waxoon nañ leen kon benn bi ci jiitu mooy rendi. Kon jitaay bi njëkkam ak yéen waxtaan nañ ci ak yéen mooy lan mooy rendi, lan mooy rendi. Kon waxan nañ leen ko, waxan nañ leen itam ni faaw kon rendi ga day mat bu dee ci ngir imaam Malik, waaye settee woon nañ ci kon bu dee ku mel ni ngir imaam Abu Hanifa moom dañuy wax ñoom ni bu fekkee ni ñaari sidit yi dagg na te lenn ci bëli gi dagg rek baax na. Ñoom ñoo tax kon ñoom doo wax ni ñoo dagan loolu muy Abu Hanifa, ndax ñoom dañoo sartul ni dagg bëli gi ba mu jeex ci la bokk. Kon ñoom ñoo settee loolu muy ngir moomu loolu. Kon ñu bàyyi ko xel ba tey nag, xam boo giseen ko def it tey àtte woo ngir moom dangay koy nungul rek. Waaye ñun ngir imaam Malik bi bokk nag te moom mu dëppoo ci ak Saafi, te ñoom ñaar yaakaar naa lu ñu dëppoo nag day daal di xaw a day gën a dëgër lool nag. Ok, kon ñu bàyyi xel ñoom loolu lañu juboo. Kon ñu indil leen li nga xam ni itam kon mooy loj, ndax mooy loj. Loj nga xam ne gileem lañ koy def ak li ñuy wax saraafa, defe naa mooy bax la bu ma juumut. Waaw, ibil ak saraafa ñoom dañuy loj. Loj nag dafa wuute, dina wuute ak rendi, ndax dinañ rab bi koy def ñaare dinañ ko tëral sax, waaye la ca gën mooy taxawal ga. Maanaam gëléem dinañ ko loj, dinañ ko yësal ñaare buñ koy loj. Jot loj yi ma jotoon a gis nga xam ni damaa taxaw ci jotaay ba ñu koy def, ñoom dañuy wàcc gëléem bi dañ koy yësal. Waaye nag bi gën a taamu mooy day taxaw boo koy loj. Loj niñ koy defee it mooy da ngay dëbb paaka bi wala leneen lu ñaw li nga yor rek, nga xam ne lu am ñaw ko lay doon te doon lu gàttit, ndax day yegg ca xol ba ci ñaari sàqi baat yi, fi sàqi baat yi, ñaari sàqi baat yi, ndax baat bi kon fi mu tàmbalee ci bopp bi bay dee yegg fa tànk ya, bay taxaloo ji ak jëmm ji, foofu am na fi diggante bu ñuy wax sàqi baat. Sàqi baat nit sax da koy am, ku ne am nga ko, diggante yi ñuy wax ñaari sàqi baat yi, foofu koy dëbb paaka bi ba mu yegg ci xol ba. Bu ko defee rek day daal di wàcc nag, day di tuuroo rek day daal di wàcc, maanaam dee gu gaaw lay dee. Ndax toujours li ñu bëgg ci zakka mooy lewetal googu rek, nu mu gën a gaaw moo ci gën. Kon gileem ak suñu wax rab woowu ñoom ñaar dañ leen di, mooy bax la, xanaa bax la waaw, ñoom dañ leen di loj. Nga xam ne boo leen rindiwaat moom dangaa wàcc nga yoon. Ñenn borom xam-xam nee nañ ko boo juumoon rendi leen it du tee baax na, waaye daal loj gi lañ leen war a def ñoom ñaar, muy gëléem ak bax la. Bu fekkee ne nag la nag moom loj gi dañ koo sib, waaye mënees na koo def nag, dañ koo sib nag, sib nañ ko nag, waaye lañ gën a sopp ci nag mooy rendi ga. Nag moom ci yi ñuy rendi la war a bokk. Kon su fekkee danga ko loj it ba tey baax na nag, waaye nag dangaa def luñ sib daal, loolu daal gënul luñ daal, maanaam dañuy daal loolu daal gën defoo la gën. Kon moom da gëléem noonu lañ koy def, muy loj ko, danga koy taxawal rek, dëbb ko paaka bi ci sàqi baat yi, wala paaka wala leen ñaw ko lu ñaw li nga yor rek doon daal lu ñaw loo xam ne ñawal lay doon, bu yeggee ca ko ci dëbb ba mu yegg ca xol ba. Bëgg nañ itam nag boo koy dëbb rek, dëbb mooy jam, xam naa bu fekkee ku xamul liy dëbb mooy jam, maa ñu jam, li ñuy wax jam rek, xanaa jam moom ku ne xam nga ko kay, mu ko jam nga koy jam ko, boo ko dëbbee rek dëbb li ñu ci dëbb mooy jamin wu gaaw wu am ak doole, loo tax mu loolu tudd dëbb, ndax jam daan jam mën naa jam tudd jam te du dëbb. Waaye pour nga xam ko nag mooy paaka bi moom danga koy moom koy jam rek mu jàll, jam bo jam day dëbb, day dugg, loolu mooy dëbb, danga ko dëbbee paaka bi rek ba ca xol ba, loolu mooy loj gëléem. Kon noonu lañ koy def ak bax la ak nag, waaye nag rendi ga moo gën. Ba tey digle nañ ci nag boo mënee bañ yëkkati sa loxo boo xasee tàmbalee dëbb ga ba kere ngay pare. Waaye lañ la waxoon ci rendi ba nag Moom lañ li ci waxaat, su fekkee ni def ga nga ko def lu gaaw la itam, gaaw a dellu ko it, loola ba tey wax nañ ni wala nga jublu ci rek yombal mbir ma jekkandikoo yooyu, loola dara nekku ca, du tee dana baax. Waaye daal nga xam ne kon gileem moom noonu nañ koy lewetale, du jar dagg boliga ak ñaari sidit ya, waaye dëbb paaka bi noonu ci ca sàq baat yi ba mu yegg ca xol ba rek. Li gën moom boo koy def mooy mu taxaw, bu boo ko yësaleet baax na nag, waaye taxaw ko lañ gën a taamu nag. Day taxaw bu ko dañu dëbb ko rek, boo koy dëbb rek day daal di wàcc, day daal di wàcc. Kon rendee ngoog, lojo ngoog, dañuy taxawlu foofu nag. Kon xam naa ba beneen jotaay ñu indi leen nag kitaab yi seen rendeek lañ ca sopp ak lay tax ñu mën ko lekk ak yooyu yëpp, incha allah jotaay bi ñëw dañ leen koy indil, mooy ñi nga xam ni dañoo yor yeneen diine te daganal seenu rendi ci noonu, ci sunu ngir, ci sunu diine. Ok, kon ñu ngi taxawlu foofu, ñaan Yàlla ñu dajawaat ak yéen beneen yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.